War ngaa gërëm, war ngaa gërëm ñi dugg ci waañ wey, waañ wa tàkk na. Boo lekkee ba suur, war ngaa gërëm, war ngaa gërëm ñi dugg ci waañ wey, waañ wa tàkk na. Boo lekkee ba suur, war ngaa gërëm, war ngaa gërëm ñi dugg ci waañ wey, waañ wa tàkk na. Boo lekkee ba suur, war ngaa gërëm, war ngaa gërëm ñi dugg ci waañ wey, waañ wa tàkk na. Boo lekkee ba suur, war ngaa gërëm, war ngaa gërëm ñi dugg ci waañ wey, waañ wa tàkk na. Boo lekkee ba suur, war ngaa gërëm, war ngaa gërëm ñi dugg ci waañ wey, waañ wa tàkk na. Boo lekkee ba suur, war ngaa gërëm, war ngaa gërëm ñi dugg ci waañ wey, waañ wa tàkk na. Lii dafa neex, lii dafa neex, lii dafa neex, moom sa bopp moo neex. Lii dafa neex, lii dafa neex, lii dafa neex, gis say mbokk.
Comme niñ leen ko waxee woon, sunu plat pare na: poulet farci ñebbe ak légumes ak patate douce. Patate douce bi nag ñu ngi ko tuddee pomme Marie, donc di ko dijjee. Donc ku ko bëgg mën da ngay ñëw centre de formation Ceci Cela, 8 3 33 865 14 58, 33 865 14 58. Bon appétit.
Lii dafa neex, lii dafa neex, lii dafa neex.
Jaajëfal bu baax kii di sama chef cuisinier Abdou Lahat Niang, moom mi nga xam ne nee na plat bi man la ko dëjee. Du ñàkk nag ma ngénte ko teg ci sedd si ñu bëri. Tey nag dañuy wax lu jëm ci ñebbe wala haricot blanc. Bu ñu nee ñebbe, xel yu bëri dina dem ci vitamine bi ñebbe am, ndax ñebbe day yokk lii di croissement. Ñebbe tamit dina yokk lii di développement wu nit, ndax dafa am lii di vitamine C ak vitamine A. Ñebbe tamit buñ koy faral di lekk, du ñuy am suñu biir sang, du ñuy faral di am yenn infection yi. Ba tax na ñu ngi leen di digal na ngeen di lekk ñebbe. Teg si tamit graisse bi nekk suñu biir deret yépp, ñebbe bi dina ko jindi. Ñebbe tamit dinañu faral di musal ci yenn xeetu feebar yu ci mel ni maladie cardiovasculaire yi, lu ci mel ni tamit lu jëm ci wàllu obésité. Bu ñëpp bu ñu nee ñebbe, xel yu bëri dañuy xaar ne ñebbe dafay pataaloo nit, wante ça dépend rek. Ñebbe du pataaloo nit boo si lekkulee lu ëpp. Ñebbe tamit fibre yi mu am ba tax na boo lekkee viande bu bëri, jën wala meew su bëri ci sa yaram, li ci ëpp yépp fibre yi da koy xëccaat nga génnee ji ko feneen. Ñebbe tam dina la musal ci li nga xam ne mooy tension. Lenn rek mooy inconvénient ñebbe: boo koy faral di lekk lu bëri, di nga am problème pour digérer. Ba tax na bu leen ci ëppal, yéen téléspectateurs yi képp si jàpp bu leen ëppal ci ñebbe.
Vieux Diouf li muy wax ñeme ma ko wax ci plateau bi.
Kooku moom ah.
Marie, bu ñu dellu si waatee tuuti ci plat bi. Parce que gis naa ne bi mu ko décoré, yàpp nga wax ak ñebbe ak poulet ak ñoomin seen, mais dafa am leen lu ma fa gis lu xaw a rond. Loolu lan la? Xam nga man nag kaw kaw laa.
Lu xaw a rond lu mel nan?
Ci lim ko ci am na daal lu mu ko décoré.
Loolu du poire.
Non, du
ci wet
Concombre ak poire, non?
au contraire, du poire. Xam nga Abdou Lahad dafa xarañ lool ci lu muy def purée de patate.
Xarañam de yaa ko xam yow.
Ah, bii nag Kebs ñam naa ko te neexoon na torop sax.
Tey du ma xuloo, du ma dàgg sant, du ma def lenn.
Xuloo sax kenn defu ko fi, dañ lay wax rek ne la xarañam yaa ko xam, ñun xamuñu xarañam wala.
Spectateurs yi rek laay
Non, bii mos naa ko, bii mos naa ko.
Il faut être honnête hein.
Ah waaw, loolu patate douce la ko defaree, purée la mu defar ko, génnee forme bi rek, boo ko gisee nga yaakaar ne poire la, mais du lenn lu dul purée patate douce moom la defaree loolu.
Waaw, man li ma la bëgg a laaj mooy dañu gis ni bi mu defaree loolu mu defar noonu ba pare, jël ginaar bi boole kook yim ci def yëpp, dafa jël fil bi nga xam ne dañ koy faral di envelopper ñam yi, toile bi mu dugalaale ko ci biir taal bi.
Loolu du ci lenn, mais dafay bañ rek ñam gi tas ci biir ndox bi. Xam nga boo ko defee boulette noonu rek, surtout moom defu ci dawlin bu bëreek ñoomin seen genre googu noonu, bu ko dugalee ci ndox bi rek dafay bax. Loolu rek a tax mu def ci toile boobu noonu, comme ça affaire bi mën a concentré wu te du tas ci biir ndox bi.
Parce que ñuy faral di gis ne toile du ànd ak taal quoi.
Pour conserver lekk la en fait. Ouais, c'est
Mais ak i toile am, y a des toiles yoo xam ne c'est fait spécialement lu jëm ci wàllu mbirum togg.
Pour loolu.
D'accord Marie-Christine, mais moom mënul woon defar ginaar bi ak ñebe beeg yëpp, bàyyiwaale ci pot bi en même temps?
Non, xam nga ginaar dafa bëri graisse, te graisse bi yëpp booy seet ci kii bi la nekk, ci pot bi la nekk. Te loolu buñ ko lekkee dina yokk suñu taux de cholestérol. Ba tax na moom tamit buy togg ginaar teg si, dama koy digal nit ñi sax, boo leen di toggati ginaar jindi leen der bi, ndax loolu mën na yokk seen taux de cholestérol te du baax lu jëm ci seen wàllu wér gu yaram.
Am na ñu bëri ñoo xam ne der bi lañ ci taamu de, der bee gën a saf.
Moom lañ ciy seet.
Der boobu nag moo leen di gaañ.
Ñun saf saf moo ñu na rey, duñ xool ndax baax na baaxul na saf rek.
Der boobu moo leen di gaañ te xamuñu ko, moytul leen ma der boobu su mu nee lekk.
Dëgg la Marie-Christine, en tout cas ñi ngi lay remercier bu baax ci mon petit plat ak ki nga xam ne moom nga ciy àndal muy Abdoulahad Niang ak ceci cela. Ñi ngi leen di jaajëfal bu baax, bien que ñamuñu ci plat yi te mosuñu ko lekk. Ñi ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Ñu jàll ci wàllu publicité, Khady.
Xanaa di ko topp rek, bu fay dem ñu ànd ak moom pour mën cee ñam.
Tey tourné tey 10 heures.
Xanaa.
Man nag jaraluma ko déplacement.
Tourné 10 heures.
Comme première partie yow leen jàll na rek Kebs, heure publicité dafa jot, waaye balaa loolu dama lay bàyyi nga tàggoo Marie-Christine ak waaw Marie-Christine.
Non.
Ñu dem ndax Astou Mbène dafa am leneen lu mu ñu fi andil tey.
Dëgg la Marie, kañ ngay dellu si waat?
Dinaa dellusiwaat lundi prochain incha Allah, mais dañuy ñëw mon petit plat mode ramadan, dañuy génn ci yeneen façon yu bees, indi yeneen togg yu bees loo xam ne comme actualité oblige, loo xam ne ci wàll ramadan bi lay wax ak ñoomin seen képp si jàmm. Waaye nag laata loolu damay tàggu téléspectateurs yi di leen jox rendez-vous lundi ak jàmm incha Allah, ñu yendoog jàmm.
Ñi yendoog jàmm, ñi ngi lay ñaanal kendal ak jàmm yow itam, waaye Astu moom dafay toog ñu seetaan yi.
Marie-Christine, booy dem di tourner ji, xaar ma ñu ànd. Donc téléspectateurs yi ñu ànd seetaan li nga
Tee ngaa dem léegi rek ndax moom pareegul.
Dama koy topp, dama koy topp.
Dawal balaa mu lay topp.
Xam naa fa naa la fa fekk.
Mais moom bii sax jot na cee ñam, xëy na yéen a ci ñamul, mais ci kër gi la ma topp, ma dugg naa sax ci douche yi mu fekk si ma fa ay Marie-Christine kii dafa.
Dina ànd ak yow daal, loolu leer
xaw ma fu mu ko feeñ.
Donc ñu ànd li nga xam ne seetaan li nga xam ne mooy publicité yi ñu suñu partenaires yi andil balaa ñuy recevoir Ibrahima Kane pour rubrique métier bi muy def ci Yeewu Leen.